Na ma on dit 9h31.
Waaw.
Barki Jëmbo Ndiaye, 1er janvier, dama naroon wax tey le 1 parce que le 2 lañ moo ci topp.
Ah.
Mu ne ma déet, on dit tey le premier.
Waaw.
Donc j'ai fait une faute pour les enfants qui regardent. On dit pas 9h31 mais plutôt 9h31.
9h31.
Waaw.
Une, parce que c'est une minute.
Ok.
Ouais.
Il y a une deuxième faute. On dit souvent la femme numéro une, la femme une, la chambre une, la porte une.
Numéro.
On ne dit pas ça.
Ouais.
On dit la porte 1.
Ah.
C'est à la porte numéro 1.
Ah.
C'est le numéro qu'on a enlevé. Donc on dit la femme 1, la page 1, la chambre 1.
Un.
Donc il faut jamais dire la femme 1, la chambre 1.
Bay
Yeah.
Non, non, non.
kii daal ku yebu rek bàyyi ko ni.
Il faut dire, je répète.
Pape yaa nu tane de. Bu doon ñu dañ naan 9h03 1.
Voilà, donc ça vraiment, c'est des fautes qu'on entend souvent. Donc pour tout ce qui touche à l'heure, dès que vous avez la lettre, le chiffre 1 accordé avec minute,
Ouais. D'accord.
Exactement, une
9h31 minutes.
31, d'accord.
minute. Ouais.
Donc chambre numéro 1, donc la chambre 1,
Un quand c'est
Un.
l'équipe 1, la page 1.
correspond au chiffre.
Un.
Exact.
On ne dit jamais la page 1.
Ouais.
D'accord. Mu ngoog, ñu jàll nag ci xam ak xamle, daal di ñëw ci ay baat yoo xamee ni jéem nañu ko bind. Ñaare buñ ko dee bind, xam nga léegi bind dafa xew, réseaux sociaux yi dañu bëri, ñoom Facebook ak Twitter rek yooyu noonu, nga xam ni xale yi dañuy poster ay hashtag, donc lu leen neex la ñuy bind ci wolof. Moo tax ñuy bëgg rek ngeen gën a respecter li nga xam ni ñoo ko moom muy wolof, ni ngeen respecter tubaab ba ragal cee defi faute comme j'ai fait léegi nii ci 31 ak 31. Am na ay baat yoo xam ne nii, par exemple tooñ. Bu ñu dee bind tooñ, ñaare dañuy bind T O G ak N ak E. Loolu ma jàppee ni faute la. Bëggoon a bind tooñ, nga jàngal ma ñoom cil deeg accent yooyu nga xamee ne mu ngi ci ay baatu wolof. Bu ñu ko bëggee bind, nga ne ma boo dee insister, lettre bi mën nga ko bind ñaari yoon te kenn du ne tooñ, tooñ la ñuy wax. Ma def t ñaari o ak nëbeek accent bi ci kaw.
Tooñ.
Ba nii la ñuy bindee tooñ ci wolof. Tooñ.
Ah.
Waaw, mooy li Charlie Hebdo def julli di. Tooñ. Waaye ña rey ña nekkoon ci Charlie Hebdo ñooñu lañ def, dañoo tooñ. Tooñ mooy li nga xam ne gor gu ko dëkkee na la leer na ci gàcce ngay dëkk. Tooñ nag boo koy bind da ngay def tee ni nga ko defee nii, def ñaari o ndax o bu gudd la. Foo gis wolof, foo gisee voyelle bi mu ñëw ñaari yoon rek, dañ koo xëcc.
Xëcc
D'accord.
Waaw, lay diri ko.
tooñ.
Buñ ko diree rek, boo ci waxit ji, buñ ko diree ci wax ji, da ngay def ñaari voyelle bi ñaari yoon. Léegi nga am ñë. Ñë moom da ngay def në rek, def tilde bi ci kaw. Léegi nga am të o ñë muy tooñ. Comme ni nga naan def naan p a pa, da nga naan të o too,
Oh.
Oh.
të ooñ tooñ.
Tooñ.
Nii lañ koy bindee.
Fii Sénégal ñëppay faral di wax naan tooñ du gàllaaj, te tooñ moom mu ngi ci réew mi ba tey.
Non, tooñ du gàllaaj, sobe la.
Du gàllaaj.
Tooñ du gàllaaj, sobe la.
Yàlla wax na ko ittaqi daawatul mazluma, moytu leen ñaanu ku ñu tooñ.
Mooy
Tey su ma la tooñee nga ñaan ma yàlla, nee na sëhmun fett la boo xam ne saa igoon
ah, dégg naa bàyyi naa la ak yàlla dafa fort.
Laa ilaha illallah, baaxul.
fett la buy dal.
Ku ne la baaxul.
Ma tooñ la rek nga ñaan ma yàlla, foofu moom amul xijaab, amul lenn lu koy baare,
Ala kulli yàlla.
Waaw,
day dal.
Waaw.
Tooñ baaxul.
xam naa ne temps bi gàtt na. Oustaz, li may dëggalee li nga wax nii, ginnaaw bi ko alxuraan dëggalee, mooy misaal bu gën a oyof. Gaynde dafa am xale bu ñëw seen gaynde di daw, ay nit di ko dàq, mu dugg ci biir àll bi, fekk gaynde toog, ay dagam wër ko, yor ay xeej, yor ay arme. Mu ne gaynde: yow lan moo tax nit ñi di la dàq ngay daw ak ngànnaay yi nga am? Mu ne ko: damaa dugg ci géttu jàmbur, rey fa bëyu jàmbur, damaa tooñ. Sama armée bi li muy bëri bëri doole fii, dama fee tooñut. Waaye loo bëri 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 doole, boo tooñee amatoo doole.
Suñu borom àttekat la ak a mën a àtte.
Te kat la te wa maa rabbuka bi zalamil abidi, yàlla nee na du ma tooñ sama jaam, du ma tooñ sama jaam mukk.
Waaw.
Gis nga, wa maa rabbuka bi zallaamin lil abidi, waaye yàlla mi bind jaam ñi moom leen ba noppi ne du ma tooñ sama jaam. Yow jaam simple nga bëgg a tooñ sa moroomu jaam, rawatina ki tax yàlla bind lépp. Te kat maa ngi lay wax ni ki tooñ rasulullahi kooku moo bëgg promotion rek, ndax ay journalam kenn jëndatu ko
Wallaay
Ah,
woon, te
wallaay,
loolu la ak bëri
sunu waa ji du jeex du xew wi,
déedéet,
yërmande.
te mooy ko sakkan ki.
sa xarit bi
Kon daal daf cee bëgg a jaare xew.
Waaw, loolu la, maanaam nit ñee ko may valeur, waaye la mu bind bu gaay xooloon rek sànni ne du àgg fii.
nga ni mooy. Waaw, wallaay wallaay wallaay, mooy ku sakkan ki.
Waaye nit ñoo, waaw, nit ñoo mooy ko sakkan ki, te du jeex du xew wi, te soxlawul promotion, mooy
Wallaay, ey ey mbay,
Gis nga, waaw Pape, sa baat bi am na solo tey de.
rasulullahi.
wallaay am na solo.
Alhamdulilah.
Am na beneen baat boo xam ni docteur ci yow laa ko gisee, jéem ko bind.
Waaw
Dama dindi tëwu tooñ bi def fa dë.
waaw kay, am na de.
Won ñu ko Mao Cissé.
Boo ko bindee noonu baax na de. Dooñ ak ay wolof.
Dooñ. Waaw, dooñ de laa bind, xale yi xamuñu dooñ.
Dooñ boo de bu jigéen di demee maternité ba war a am doom, assistance boobu ko matrone bi wala sage-femme bi di topp, loolu mooy dooñ.
Waaw, da ngay dooñ jigéen gi, di ko dooñ, di ko dooñ ba doom ji war a ñëw nga reewli ko.
Dooñ laak wasin.
Waaw, reewli mooy di ngay génne doom ji.
Ñu ngi génne doom.
Waaye dooñ bi nag mooy assistance bi. Lii baatu wolof la, xaw ma foo ko lijjantee. Waaye Pape, ah, sa ngone doy na waar de.
Sama maam sage-femme la woon ca Ndar, Arrête Ndiaye.
Waaw, dañ koy dooñ. Lii moom wolof dëgg dëgg kii moom tey moom tey moom dañuy taxaw
Réewlekat la woon, waaw. Sage-femme d'état la woon ca Ndar, waaw.
Mu jur tey
Waaw.
waaw, dañuy taxaw ñii wax naan suñu làkk yi, naan ay wolof ak làkk yooyu mënuñoo wax science, waruñoo wax médecine.
Macha Allah.
Ouais.
Tey jox nga leen firnde ne lu nu bëgg a wax mën nañ koo wax.
Ci wolof.
Dooñ a ngi nii, mooy assistance médicale d'une sage-femme ou d'une matrone pour une femme qui arrive au terme de sa gestation.
D'accord.
Loolu mooy dooñ.
Muy dooñ.
Waaw, bii moom dañuy taxaw ñun ñëpp.
Waaw.
Oustaz, xam naa dañu jéggal, waaye il faut ñu tàcc ko ci biir.
Waaw, quand même, ah.
Applaudissez ma na biir na biir.
Kon dooña ngoog. Defe naa ñi nekk ci hôpital yeeg ñi nekk ci maternité yi surtout nañu ko xam di ko jëfandikoo ak Sénégal yëpp, ndax am nañu ay kàddu yu ñu moomal suñu bopp.
Macha Allah.
Beneen a ngi, dama teggi dëbi ci dooñ, teggi itam benn o ba def roñ.
Waaw, roñ nga de.
Bind re o bi ak nëbeeg accent bi.
Waaw, gis nga nii la ñuy jàngee bind.
Waaw.
Da ngay fo. Xam nga fee defoon nga dind tee def dë.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fii nga dindi benn o, bàyyi ñëbi, génnee të bi, def fa rë, mu jox la roñ.
Def beneen re. Roñ.
Roñ bu fekkente ne da ngaa teg sa yére fii, nga ñëw di ko jël par man nga da nga koy roñ di yóbbu. Waxuma rocc de.
Roñ.
Rocc da ngay jël par benn ci suuf. Waaye bu dee da nga koy roñ, da ngay tibb di yóbbu.
Ah.
Ñu ne yaa ngi koy roñ, yaa ngi roñ di yóbbu. Waaw, bu fekkee da ngaa teg say gaz yu bëri fii, da ngay roñ di yóbbu. Waaw, loolu mooy roñ. Nii lañ koy bindee.
D'accord.
Waaw.
Roño ngoog. Bi ci topp ma doon bëgg a bind sàggan, gis ne ñaare buñ ko daa bind dañu koy tubaabal def SAGUANE. Ma jàpp ni waruñu mën a bindee noonu kàddu wolof boobule, ñu bindee nii sàggan.
Nii la.
Waaw.
Sàggan. Ndax xam nga da nga am ñaari gë. Léegi boo xam nga a bi day gudd. Waaye bu fekkente ne consonne yi dañoo bëri nii, ñetti consonne wër ko, doo def ñaari a, ndax boo defee ñaari a ci mbind mi day gudd. Léegi benn a bi ngay wàccee def accent ci kaw, mu ubbi a bi, mu jox la sàggan. Da ngay dégg sàggan.
D'accord.
Ñaari gëla. Sàggan. Du sagan.
D'accord.
Sàggan.
Sàggan.
Sàggan. Nii lañ koy bindee. Da ngay bind ubbi a muy sàgg gan, muy ñaari syllabe.
D'accord.
Sàggan.
D'accord.
Waaw.
Bëggoon laaj comme maanaam boo doon wax nit ki sag, ndax ci lii lay doon ba tey ñu dindi benn gë bi.
Sag. Sag sag sag. Ana maawo?
Mooy foo bi ngay foowee
Maawo?
Voilà.
Maawo, gis nga boo doon bind sag,
ci lettre bi.
Waaw.
dindal gan.
Waaw.
Xam nga kon sàgg moo ci des. A ouvert, A bi dafa ubbeeku. Da ngay dindi accent bi.
Ah, kon maas bi ci ah
Accent bi
Da ngay dindi masse bi rek.
ok,
Boo dindee masse
tilde bi ngay dindi.
mu jox ma sag.
bi rek, sag la lay jox.
D'accord.
Exactement.
Waaw, nii nag la ñuy jàngee bind. Loolu la ñuy wax nag apprentissage par déduction.
Exact.
D'accord.
Ok.
Waaw.
Sàggana ngoog. Bi ci topp, comme da nga ñëw jàngal barki démb rek.
Déedéet, buñ dem, buñ dem.
Waaw.
Booy bind ganit li mujj rek ngay jël.
Ah ouais.
Ah.
Exact.
Booy bind gan, da ngay dindi sag bi rek, sàgg bi rek, mu des gan.
D'accord. Kon mu ngoog.
Waaw, nga bind gan. Nii lañ koy bindee.
Muy gan.
Sàggana ngoog.
Kon daal gan daal du roñ.
Déedéet.
Déedéet, gan du roñ de.
Déedéet.
Gan du roñ mbay.
Déedéet.
Gan du roñ, gan du tooñ, gan du dooñ.
Gan du roñ.
Déedéet. Léegi bi ci topp, barki démb docteur da nga ñu jàngal cë.
Dëgg la de.
Waaw.
Nga wax ñu ne boo dee bind cë da ngay jël rek ñaari c, loolu da ngay am prononciation wu cë.
Cë.
Moo tax ba ma bëggee bind sàcc, ma def s bi, a bi, ma def ci accent bi, ndax jàngal nga ñu accent bi ak ñaari c yi, ñaari cë yi.
Waaw kay. Ñaari jaaw mu ngoog, moo demee ñaari cë yi boo ko boolee mooy cë. Baat yi terme yi jeexee cë, maanaam fecc ak pecc ak boo amee ni nga am saa.
Waaw. Aj.
Xam nga saa bi nga amoon ci sàggan moo ñëwaat léegi. Boo ubbee a bi ngay am saa maas, ndax maas moo koy ubbi. Léegi boo amee sàcc, sàcc, léegi da ngay boole ñaari cë yi. Waaw, léegi ñu ne kii ab sàcc la. Waaw, moo tax wolof ne sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw.
Déedéet. Dañ koy jàpp yàgg yàgg.
Waaw, boo xoolee sa tooñ bu njëkk ba, tooñ booba ab sàcc day tooñ.
Dëgg la.
D'accord.
Ak mun a roñ itam.
Waaw, ab sàcc day roñ.
Day roñ.
Roñ rek lay def.
Aka mën a roñ.
Waaw, ab sàcc day roñ. Waaye sàcc moom nii lañ koy bindee, s a c, sàcc. Waaw, nii lañ koy bindee.
Tey ki bëgg a wasin bu amul dooñ rek da nga koy tooñ.
Waaw, ki bëgg a wasin boo ko dooñut da nga koy tooñ.
Boo ko dooñut da nga koy tooñ.
Boo koy dooñ di ko gëddit da nga koy tooñ. Boo koy dooñ di ko bëmaxit da nga koy tooñ. Boo koy dooñ di ko ciipatu da nga koy tooñ.
Fii nag Sénégal maternité yi li ñuy tooñ ñi bëgg a wasin, ñi bëgg a am doom tam bëri na de.
Duñ la tooñ.
Waaw,
Dañ leen di ñàkkee kersa souvent de.
waaw, da cee am ñaar yoo xam ne il faut dañ ciy taxaw rapidement.
Waaw. Te yooyu baaxul.
Benn bi dafa am ñoo xam ne dañoo bëri benke ñenke ci bu ñuy mucc. Dafa am jigéen ñoo xam ne bu ñuy mucc dañ ciy boole lu ci bokkut. Dañ ciy bëri benke ñenke. Sage femme yi da cee am ñoo xam ne ak matron yi xolu yërmande dañ koo amut.
Da cee am nag ñoo xam ne danoo baax. Da cee am ñoo xam ne danoo baax. Ñoo xam ne am nañ yërmande boo xam ne buñ tegee sa loxo ci sa biir, da nga mucc te doo ko yëg.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, bu la Yàlla mayee nag nga yow ngay accueillir. Ngay accueillir nit. Nga koy accueillir bu ñëwee. Dafa doy waar, Pape. Tey fi nga li nga wax ni dafa doy waar. Dafa am benn adjudant chef bu ma sa ñëw fekk ma boobu maa ngi sama bureau Sorano. Na ma baal, bëgguma wax turam. Mu ne ma sama baay nee na koo gis ci mbedd mi te xamoo ko, na nga ko respecté te jox ko cër, ndax xëy na mbokk matron bala doon gane, bala doon tertu ba ngay gane si la.
Wallaahi.
Nee na boo juddoo ki lay njëkk a dimbale xamoo ko, mooy matron, bokku leen dara, du sa mbokk.
Déedéet.
Ndax sa ndey booba talu la, ba kanam la tal, sa baay du fa dugg. Kon ka lay njëkk a téye, ka lay njëkk a sang, ka lay njëkk a laxas, ka lay njëkk a tëral du sa mbokk. Ka lay mujj a tëral, ka lay mujj a sang, ka lay mujj a dimbale du sa mbokk. Mu ne kon léegi koo gis ci mbedd mi, jàppal ne sage femme bala doon réew li ba doon dooñ sa waajur, mbokkam la.
Allahu.
Moo tax bëri na ci ay dëkk yu bëri yoo xamante ni boo fa demee Sage-femme yaa fa ëpp turandoo.
Adjudant chef Thierno Diop. Nee na ma nee na ma loolu la ko bàyyi mujj a wax ci lalu hôpital.
Waaw, ndax njukkal guñ leen di delloo. Voilà.
Kooku mu doon.
Mu ngoog.
Adjudant chef Thierno Diop.
Voilà.
Waaw.
Kon yooyu yëpp ay xeetu mbaax la yoo xam ne dañ leen ko bëggoon fàttali ci ay kaddu.
Pour sa moowu tey, bravo.
Jërëjëf docteur. Donc bu njëkk bi tooñ la woon, dooñ, roñ, sàggan ak sàcc, bu ci nekk ak nu ñu koy bindee. Ñu ngi ndokkeel encore suñu xarit yëpp, oustaz Pape Hann. Defe naa laataa ñuy dem ak.